إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Gannaaw sant Borom bi azza wa jal, julli ci yonentam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu yeggali alqiraa ci kitaab xaashiyatu salaasati al usul. Ñu taxawoon ci dars bi weesu, ci nekkoon ba léegi ci al aslu saani, gannaaw bi ñu liiree la jota rot ci maana ashahadatayni, maana laa ilaha illa Allah ak adilla yi ci ñëw. Ñu yemoon ci wa dalilu shahaadati anna Muhammadan rasulullah qawluhu taala: laqad jaakum rasulun min anfusikum, al aaya. Kon bismillahi tabaraka wa taala, ñu dal tey ci qawlu sharih: wa a'zamu al ayat al aqliya, ngir waxoon nañ ni ci dalilu shahaada anna Muhammadan rasulullah, daf al muallif Cheikh Muhammad rahmatullah alayhi dafa indi ay adilla ci Quran. Al sharih dolli ci lan al adilla lan al aqliya, moom lay waaj a lim nii nag. Daf cay dolli al adilla al aqliya. Lu mu ci njëkk lim, mu ne rahimahullah: wa hada al quran al azim, hada al quran al azim alladi taxaddaahum allahu bi xadiisin aw ashri suwar aw suratin min mislih, maa cadaawati ahli al ardi lah, ulamaihim wa fusahaihim wa isticaazihim bihi, wa lam yatacarradu li dalik maa shiddati xirsihim ala takdibihi. Di ci jiitu mu ne mooy alquranul karim dafa bokk ci aaya yu gën a mag, màndarga yu gën a mag yuy wane yónnit yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ngir Borom bi azza wa jal défier na doomu aadama yi, jinne ak doomu aadama yépp, ci ñu indi lu mel ni alquran. Moo xam benn saar lañ ciy indi wala 10 saar wala bokk lu mel ni moom. Waaw, waaye nag ñépp bu ñu dajaloo woon ngir wax lu mel ni alquran, loolu la ñoom de dinañ ko tële. Qul la in ijtamaat al insu wal jinn ala an ya'tu bi misli hadha alquran la ya'tuuna mislihi walaw kaana ba'duhum li ba'din zahira. Bu ñu doon dimbalante jinne ak doomu aadama yépp ngir indi wax lu mel ni alquranul karim, di ci dimbale seen mbir, loolu la ñoom dinañ ko tële. Looloo tax borom yi di wax ni képp ki nga xamante ne géeju na, képp ki nga xamante ne géeju na ci wàllu kalaama làkkinu arab, géeju na ci, xam na ni ñuy tëggee seeni wax, fu ñu koy doore, fu ñu koy daanale ak fu ñu koy jeexale, bu déggee alquran ji ñu koy jàng, dana xam ne lii mënta bàyyeekoo ci doomu aadama, lii mënta bàyyeekoo ci doomu aadama. Fa xisa fi ñëw di nettali loolu ci diggante Quraysh ak yonente bi salaam bëri na. Wa thaniyan, mu ne wa minhu nusratu man ittabaahu walaw kaanu adafa annaas. Dimbali bi Yàlla di dimbali ña toppoon, ña topp yonente bi alayhi salaam, donte bi ñoo bokk ci ñu gën a lompoñ ci nit ñi, donte bi ñoo bokkoon ci gën a néew kàttan, waaye daa iman Borom bi da leen jagleel lan? Dimbal. Waaw, dimbal doy na Ci misaal ci loolu, xazawaat yi nga xamante ne yonent bi alayhi salaam def na ko, bi ci gën a fës mooy xazwatu Badr. Ànd ak néew lim bi jullit ñi amee woon ak néew ay ngànnaay, waaye borom bi defal na leen ndam, ndam bi nga xamante ne dafa mujj gannaaw loolu tas wasaaroo ci lan, ci àdduna yépp ñu koy waxtaane. Wa xudlaan man aadaahu wa uqubatuhu fi dunya walaw kaanu akthara naas wa aqwaahum. Bokk na ci ba léegi gàcceel bu Yàlla di gàcceel képp ki nga xamante ne noonu ak yonent wala Alquran, ak mugal tamit bu mu koy mugal fii ci kaw suuf, donte ñooñu dañuy bokk ci ñi gën a am kàttan ci kaw suuf, donte dañuy bokk ci ñu gën a am kàttan ci kaw suuf, waaye ndam duñ ko mës a am. Wa minha kawnuhu sallallahu alayhi wa sallam la yaxuttu wala yaqra alxat wala axada an al ulama. Mu ne bokk na ci ba léegi yonente bi alayhi salaam du bind, du liir, du bind, du liir, waaye tamit kenn mënul tuxal ci doon na am ci ñu muy dem pour ñu koy saa lu mel ni Alquran, ngir noona mi layee nañ lu mel noonu ci jamono. Mënul bind, mënul liir. Waaw, lu njëkk ñu ko yónni, kenn xameewu ko lan? Bind, kenn xameewu ko jàng. Waaw, looloo tax Jibril alayhi salaam bi muy wàccee, bi muy wàcc ci moom ci yoon mu njëkk, njett bi mu doon njett, mu ne ko iqra, la la doon wax? Maa ana bi qaari, nekkuma ko mën a jàng, nekkuma ko mën a liir. Waaw, waaye ànd ak loolu wax na, indi na kàddu bi nga xamante ne jàngkat yépp, bindkat yépp tëli nañu ba léegi wax lu mel noonu. Waaw, jàngkat yépp, bindkat yépp tëli nañu ba léegi wax li mu wax. Waaw, wa minha ixbaaruhu an almughayabat allati atlaahu Allahu alayha, fa inna ma gaaba anna aw kaana qablana fala yuraf illa bilxabari anhu. Bokk na ci ba léegi mu ne xibaar bi nga xamante ne xibaar na ko alayhi salaatu wasalaam ci mbir yi nga xamante ne kumpa la, te borom bi azza daal di ko koy xamal ci mbir yi nga xamante ne kumpa la. Fa inna ma gaaba anna aw kaana qablana, ci mbir yi nga xamante ne dana ñëwi ëllëg, kumpa la, wala boog weesu na, wala boog weesu na. Te loolu mu ne fala yuraf illa bil xabari anhu, nit mënu koo xam lu dul ci xibaar bi nga xamante ne xibaar nañ ko, yonent bi alayhi salaam xibaare na ko. Waaw, axwaal umam assaabiqa, kan moo la ko mën wax? Xalq aadam, loolu li ko dalee ba ci aadam, xalq aadam lay xew xew duñ ko wàccee ci kaw suuf, kan moo la ko mën wax? Lay ñëwi tamit ëllëg, kan moo la ko mën wax? Kan moo la ko xibaare? Kan moo la xibaare axiru zaman dana am nangam nangam nangam, alaamatu qabr nangam nangam moo ci am, baas nangam nangam moo ci xew, nit ñi bu nangam, aljanna nangam sangam sangam, kan moo la mën xibaare loolu? Waaw, mu ne wa minha inshiqaq alqamar wa xanin aljiza wa nubu alma bayna asabiihi wa itaam miina min sa'in sha'ir wa gayri dalika min ayati almutaalliqa bilqudra walfi'l waltaathir mimma la yuxsa kasratan. Waaw, mu ne bokk na ba léegi ci al ayat xar bi nga xamante ne alayhi salaam xar na ko lan? Alqamar ci jamono weer bi mu daal di xar lan? Ñaari pàcc, nit ñi di ñaari pàcc bi kufaar Quraysh sàkkuwee ci moom ngir mu won leen kéemtaan, won leen kéemtaan xar mu junj lan? Alqamar, nit weer bi, ñu daal di gis weer bi lan daal lan? Xar xaaru Xiraa nekk seen diggante, ñu gis benn partie bi dem fii, benn bi dem fële, ñu teg seen bët. Waaw, wa in yaraw kulla ayatin yuridu wa yaqulu sixrun mustamir. Ñu ne Muhammad dafa njabar suñu ay bët, wala boog ñu ne dafa njabar lan? Alqamar, dafa njabar lan? Weer. Wa xaniin aljiza, bokkoon tamit ba léegi ci kéemtaan yi ëkk bi nga xamante ne yonente bi alayhi salaam jamono bi muy doon xutba jamono da ci doon sukkandiku di bu doon xutba aljuma.
Ba jékki saay nit ñi gën a bëri, nit ñi gën a bëri, am ku ko wax teeñoo ñu defal la minbar, nit ñëpp mën laa gis, daal di koy defaral minbar. Ajjuma bii di ajjuma bi ci tegu, yonent bi salaam ñëw yëg ci kaw minbaram, mu bàyyi ëkk boobu. Waaw, ci biir xutba bi nit ñuy dégg ay jooy, ay jooy comme géléem buy jooy wala comme bu luy jooy. Ñuy xool xool xool, gis nga ne ëkk bi moo doon jooy. Ñu jooy di gën a yokk, jooy di gën a yokk, ba jàkk bépp dégg jooy. Yonent bi salaam ñëw wàcc minbar bi, ñëw ba ci ëkk bi, daal di leen teg loxoom nax ko comme ni ñu naxee xale. Loolu saxaaba yëpp daal di koy dégg seen lan, seen nopp. Wa nubu al ma bayna asaabihi, ak ball bi nga wax mu ne ba léegi, ak ball bi nga xamante ne ndox doon na balloon na ci diggante ay baaraamam alayhi salaatu wasalaam. Waaw, loolu nettali nañ ko ci alxudaybiya biñ doon dellu si yonent bi ak saxaaba yi, ba ci digg yoon bi seen ndox jeex. Yonent bi rek moo yoroon jamono boobu lu mel ni der bu ndaw xamante ne dañ ciy def ndox, waaye der bu ndaw lay nekk, comme jamono naar yi ba léegi dañ koy yor. Waaw, der lay nekk ndaw, am benn ba kii buntu nii, waaye dañ ciy def ndox. Yonent bi rek moo ko yor. Ni saxaaba yi ñu ne ko ndox jeex na, kenn ci ñoom amul ndox, amuñ lu ñu naan, amuñ lu ñuy jàppee, amuñu dara. Waaw, mu jël loolu noonu daal di dugal ay loxoom ci biir, génnee ndox. Nit ñi daal di gis ndox mi di ball ci lan, ci loxo yi. Waaw, saxaaba dañu nekk ëppoon nañ jamono boobu lan ay junni junni, yooyu yëpp ñu ñëw jàpp ci ndox moomu. Waaw, jàpp ci ndox moomu, root ci ndox moomu, géléem yi naan ba màndi, ñëpp naan. Waaw, Anas ibn Maalik dafay nettali mu ne buñ ko laajee ñaata ngeen woon, waxul sax ñaata dañu woon, dafa wax rek buñ nekkoon 100 000 sax, 100 000, ndox moomu dinañu doy. Waaw, nit ñi daal di gis ndox buy ball ci ay loxoom. Wa itaamu mi'in min soo sha'ir, ak tamit leele bi mu leele mi'in bi maanaam jam'u mi'a, ay téeméeri téeméeri nit ci ab ñam. Waaw, loolu tamit nettali nañ ko ci ay xew-xew yu bëri, nettali nañ ko ci ay xew-xew yu bëri. Bokk na ci walima Zeynab bu Umu Sulaym defaree ab ñam, bool ñam, jox ko ne ko dama yóbbul ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi ñëw, mu indil ko ndab bi, amul ñam ci biir. Yonent mu ne ko demal woon nit ñi ñëw lekk. Waaw, demal woon nit ñi ñëw lekk. Anas génn di woo nit ñi, dañuy ñëw toog lekk, ku ñëw toog lekk, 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 bu ñëpp lekk. Mu demal woon ay groupe léegi, groupe ay 20 ñu ñëw toog lekk, ñu wat yeneen 20 ñëw toog lekk, ba ñëpp lekk. Ba mujj Anas mu ne ko Anas léegi jëlal bool. Anas mu ne bi mu tiimee bool bi, bool bi indi woon ànd ak ay téeméeri ñoo ci lekk, mu ne bi mu tiimee bool bi di lekk, mu ne maa ngi sikki sàkk ndax bool bi am na lu ci wàññeeku wala amul lu ci wàññeeku. Waaw, mu ne maa ngi sikki sàkk ndax ndab li am na lu ci wàññeeku wala amul lu ci wàññeeku. Mu ne ak yeneen kéemtaan yi nga xamante ne tey jii tey loolu nekkut ci mën-mënu doomu aadama, ngir mbir yu mel ni borom bi azza da koy defaral ñenn yonent yi ngir lan? Ngir dëgëral yónni bi mu leen yónni, ngir nit ñi xam ne lii dafa génn ci lan? Qudra, ci mën-mënu doomu aadama. Wa id'aan muluki al-yaman wal bahrayn wa gayrihima li amrihi lil ayat allati sahhat indahum anhu fa nazalu an mulkihim taw'an, wa kadha kullu man ittaba'ahu lima baharahum min ayatihi. Ne bokk na ba léegi di luy wone loolu mooy suufe ak wommatu ak Wàccee seen bopp buur yi nga xamante ne tey ji tey nekkoon nañ Yemen ak Bahrain ak yeneen dëkk, bal buur nekkoon jamonoom yépp, Rome, Perse, dëkk yépp, waaw, Éthiopie. Loolu doy na ci rek xadis bu gudd bi nga xamante ne jàng ko ci Abu Sufyaan ak kan, ak Hiraq. Waaw, ngir laaj na ko ay laaj yu bëre. Waaw, Hiraq laaj na Abu Sufyaan ay laaj yu bëre jamono, ngir lan? Ngir càmbar ko, xool ndax kooku di woote woo yonent, moom dëkk bi mu jóge, ndax dëgg lay wax wala waxul dëgg. Mu laaj ko ay mbir yu bëri, askanam, ndax am na ci ay waajuram ñu mës a wax ni ñoom yonent lañ, lan la leen di digal, ñan ñoo koy topp, xare yi am seen biir ni muy tëddee, lu bëre lan lañu xam ci moom, mu laaj ko lu bëre. Waaw, waaye ma ne waaye ci mujjanteel bi dafa wax ni xawma woon ni de moom génn na, yonent boobu la génn na, te yaakaar woon tamit ci yéen lay génn. Waaw, yaakaar woon tamit ci yéen lay génn, waaye dinaa def sama kem kattan, su mënoon def ba yegg fa moom, dana yegg fa moom, ba yegg fa moom. Waaw, su ma yeggoon ci moom, su ma mënee fóon boppam, raxasal ko ay tànkam, dinaa ko def. Loolu tax lii lenn la ci ay kéemtaan yi nga xamante ne tuxal nañ ko ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, moo tax doomu aadama tey ji tey warul nekk la koy yéem wala mooy ay kéemtaan comme nit ñi ñu ko waxee. Waaw, ngir nit ñi gën a baax tey ji tey bëriwul sax tey ji tey la feeñ seen loxo ci ay mu'jizaat. Abu Bakr, Omar, bëriwul ga bu amee bëriwul. Waaw, waaye ànd ak loolu ñoom ñoo gën ci nit ñi, ñoo gën ci saxaaba yi, ñoo gën tamit ci xeet bi. Looloo tax bum la yéem tey ji tey la ngay gis nit di ko def, waxaale wuñu da ngay luñ lay nettali nga xamante ne amul benn firnde, amul benn firnde. Waaw, nit boo ko gisee muy naaw ci asamaan, wala muy xar wala muy daw ci kaw ndox mi, wala muy bëtt suuf si di ci dugg, loolu bu mu la yéem, nekkul lu yéeme. Ba tey nga xam ci li muy diine wala la, kama qaala Cheikhul Islam Ibn Taymiyya rahmatullah alayhi, ba tey nga xam ci lu muy diine woo lan la. Waaw, ngir kiy def ay kéemtaan, kii wala ba ki nga xamante ne kéemtaan feeñ na ci moom, loolu kañ lay nekk kéemtaan? Mooy jamono bi nga xamante ne kooku xamee nañ ko lan? Pas-pas, gëm-gëm bu baax ak topp sunna Yonent bi alayhi salaam. Loolu jamono boobu lay nekk kéemtaan. Waaw, jamono boobu la. Mais amma ki nga xamante ne moom pas-pasam baaxut, xamee wuñ ko tënk boppam ci sunna Yonent bi alayhi salaam ci lépp, ci lépp, kooku le lépp lu feeñ ci ay loxoom, lu nit ñuy gis ci li nga xamante ne dafa génn aada, loolu mbiru seytaane la, bàyyeekuwul fa Yàlla. Loolu mbiru seytaane la, bàyyeekuwul ci Yàlla. Ngir yenn mbir yi da ngay gis nga xamante ne nekkuñ sax ci lislaam di ko def, wala da ngay gis ñoo xamante ne nekkuñu ci lislaam, yu leen gis ñu def ay kéemtaan, di dox ci ndox. Da seen télé da nga koy gis di dox ci ay ndox, bal di naaw. Loolu sax am na, bal ñu ne gis ñii ñuy naaw di dox ci ndox mi. Du ñu ay jullit ga, du ñu ay jullit, ay nasaraan lañ. Waaw, lan moo leen yóbbee ñu def loolu? Mbaax? Ndax da ngeen seedeel mbaax? Déedéet la, déedéet. Kon loolu nekkul balance, nekkul balance bu ñu mën a xamee ni kii moom mu ngi ci njub wala nekkul ci njub. Ngir lan? Bi mujarrad feeñ bu mu feeñ lan ci ay loxoom, lenn ci ay jëf yi nga xamante ne dafa génn aada. Déedéet. Kon mu ne gannaaw bi mu waxee wa dalilu shahadati anna Muhammadan rasulullah qawluhu taala laqad jaakum rasulun min anfusikum. Mu ne yamtannu taala ala almuminin bi irsali Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ilayhim rasulan min anfusihim yaarifuuna nasaba wa sidqa, laysa bi malak Laa yatamakkanuuna min su'aali, bal bashar yatamakkanuuna min su'aali. Borom bi azza wa jal xéewale na jullit ñi ci yónni bi mu yónni ci ñoom yonent. Waaw, wala xéewal paasewul loolu, xéewal paasewul loolu, xéewal paasewul yu Yàlla yónni bi Yàlla yónni yonent bi alayhi salaam ci nit ñi. Ngir lan? Ngir moo la xamal lan? Lan la la xamal? Alayhi salaam, salawaatullahi wa salaam, lan la la xamal? Lépp li nga xam ci mbaax moo la ko xamal. Bépp mbaax bi nga nekk, bépp mbaax bi nga nekk di ci góorgóorlu, moo la ko xamal, moo ko xamal. Waaw. Waaye tamit bépp ay bi ngay moytu ngir xam ëllëg fu mu la mën a yóbbee, loolu tamit moo la ko xamal. Looloo tax la yel dëgg mooy nit ñi ñu xam, ñu sant Yàlla ci yónni bi mu yónni kan? Yonent bi alayhi salaam, ngir budul woon moom. Waaw, ngir budul woon moom. Waaw, ngir li ñenn ñi di wax, budul woon fulaan wala allaan, ay yéeféer la ñu nekk. Loolu baatil. Loolu wax gënu koo sànq. Bu du woon diw wala du nekk ay yéeféer, déedéet, déedéet. Loolu wax gënu koo sànq. Waaw, bu dul woon kay yonent bi alayhi salaam, musiba am ci kaw suuf, wala boog li Ibnul Qayyim wax rahmatullah alayhi, bu dul woon kan as-saxaaba, wasaare bu ñu wasaare yéene lislaam gannaaw yonent bi, suuf, mu ne suuf lëndëm dana ko fees, lëndëm dana ko fees. Bal loolu tax mu da koo yónni mu nekk yonent bu bàyyeekoo lan ci nit ñi, ci xeetu nit ñi, ñu xam askanam, xam dëggoom, nekkul malaaka, ba te du jàppandi ci ñoom ngir ñu mun koo laaj seeni soxla. Bal nit la comme ñoom, yatamakkanuuna min su'aali, mu jàppandi ci ñoom ñu mun ko lan di ko laaj, bi ma shaa'u min umuri diinihim wa dunyaahum, ci lépp li nga xamante ne soob na leen ci seen wàllu diine wala boog seen wàllu àdduna. Mu ne alal qiraa thaniya bi fatxil faa, ay min ashrafihim, ngir aaya lu mu wax: laqad jaakum rasulun min anfusikum, wala boog bi qiraatin uxra nga wax laqad jaakum rasulun min anfasikum, ay min ashrafikum. Waaw, ci ñu gën a tedd ci yéen, ay wa akramikum, wa akramihim. Wa aydan mu ne kawnuhu maarufu nasab wal madxal wal maxraj, aminan saduqan, xatta innahu yusamma qabla mab'athihi al amin. Mu ne nekk bu mu nekk moom alayhi salaam nekkoon ku ñu xam askanam, ay demam ak dikkam, duggam ak génnam, mu nekk ku wóor ba ñu doon ko dàkkantalee lu njëkk ñu koy yónni lan ku wóor ki. Wa man kaana kadalik fa inna nicmata bihi ala al ibad takunu akbar wa azam. Moo tax mu ne képp ki nga xamante ne tey jii tey mbiram lii la, kooku xéewal bi nekk ci yónni bi ñu ko yónni dafay leen gën a màgg, gën a yaatu. Min anfusikum azizun alayhi, azizun alayhi, azizun alayhi ma anittum. Mu ne ay shadidu shaaqun alayhi alladi ya'natu ummatahu wa yashuqqu alayha wa yudxiluha fi al-athar wal aghlal. Wa qala bu'istu bil hanifiyati samha. Wa qala inna diin yusr wa shari'atuhu sallallahu alayhi wa sallam samhatun sahla, wa ma'a dhalik fa hiya kamila, fa hiya kamila. Min anfusikum, ci yéen la bàyyeekoo, ngeen xam ko seen askan, nit la, du malaaka. Azizun alayhi ay yashuqqu alayhi, dafay tiis ci moom, da koy tiis. Ma anittum, lépp li nga xamante ne daf leen metti yéen, daf leen metti wala boog dafay diis ci yéen ba léegi. Al anat bi maana lan? At taab, coono. Loolu tax mu ne wa qaal wa yudxiluha fi lan?
Fi l athar wal aghlal, al athar wal aghlal taqriban bi maana waxid, bi maana da koy yóbbee moom yonent bi salaam lan tiis ak sonn. Waaw. Wa qaala: bu'istu bil xanifiyati samha. Yi dañ koo yónni moom yonent bi alayhi salaam bil xanifiya lan as-samha. Al xanifiyatu waxoon nañ ni fi shar'i dafa am ñaari lan, dafa am ñaari maana. Am na maana am ak maana lan xaas. Al maana al xaas, al maana al am, al xanifiya ak maana al islam. Al xanifiyatu bi maana al islam. Al xaas mooy lan? Al iqbaalu ala Allah, al iqbaalu ala Allahi bi tawxid. Wa laazimuhu nag mooy lan? Tarku shirk wal baraa min al mushrikin. Al xanifiya, al iqbaal mooy jublu Yàlla ci lan? Ci kennal ko ci jaamu. Loolu nag lu muy waral mooy lan? Lu muy waral mooy al mayl. Waaw, loolu tax ñeneen ci borom ñu ne tey jii al mayl loolu laazim lan la? Lan al xanifiya lu muy firi, lu muy waral mooy léegi indi leen al mayl. Mais dëgg-dëgg xanifiya al iqbal ala Allah bi tawxid wa laazimuhu al mayl, jeng bàyyi lépp lu wuuteeg diine tawxid. As-samxa bi maanaa lan? As-suhula, yomb. Diine ji dafa yomb, jafewul. As-samxa, naam, min as-samaxa. Samaxa lan mooy lan? Al yusr wa suhula. Diine dafa yomb, dafa jafewut. Moo tax bu jafee rek mooy lan? Bu jafee rek mooy yow yaa jafe, waa ji moom moo jafe. Waaw, waaye moom jafewul. Waaw, loolu nag dàqantewul ak tey ji tey nga fekk ci lenn ci ay jëf lan coono, coono. Waaw, mais ànd ak coono bi yëpp lu yomb la, lu yomb la. Xam salawaat fil yawm wal layl dafa jafe. Juróomi julli guddeeg bëccëg yépp. Waaw, nga julli fajar ba 2h15, yaa moom sa bopp, ba 2h15 kenn waxu la julli benn farata. Loo julli foofu yaa ko coobare sa bopp. Waaw, mais farata amatul foofu. Waaw, juróomi julli. Waaw, mën nga feebar, nga mën taxaw, taxawal, mënoo taxaw, dafa yomb, ñu toogal, mënoo toog, tëddal, nga defee ko noo ko mëne. Waaw, mën ngaa jàpp, jàppal, mënoo jàpp, yomb na, nga tiim. Waaw, koor dafa yomb, da ngay toog 10 fan ak 10 weer ak benn di lekk di naan guddee bëccëg, ñu ba nga jékki-jékki ñu la benn weer. Maanaam loolu ëpp si nit ñi duñ ko def, lu ëpp si nit ñi duñ ko def, duñ julli, duñ woor. Ànd ak loolu dafa yomb. Koor 10 weer ak benn, lekkal naanal. Waaw, koor farata amul foofu, loo fa woor yaa ko coobare sa bopp. Benn weer ñu ne la woor. Waaw, zakat dafa yomb. Boo xoolee tey jii tey nit ki lu muy génnee zakat daanaka tekkiwul dara, daanaka tekkiwul dara. Juz yasiir, dogit bu tuuti la digg ci nit ki lu mu war a génne ci alalam. Boo ko amul faf, waaw, boo ko amul faf wàcc na la. Xaj moom benn at la ci lan, ci nekkul ci at, ci benn yoon la ci dund bi ga, ci dund bi. Boo ko amul ba léegi rek wàcc na la. Waaw, maanaam sharia boo ko xoolee dara jafewu ci, dara jafewu ci. Waaye ànd ak loolu lépp ci nit ñi dafa jafe ci ñoom, ngir lan? Al ayib ci ñoom la nekk, sikk gi ci ñoom la nekk, waaye nekkul ci sharia bi fi yonent bi alayhi salaam bàyyi. Moo tax mu ne shariatuhu sallallahu alayhi wa sallam samhatun wa sahla. Waaw, lu yomb la, amul benn jafe-jafe. Wa maa dalik fa hiya kaamila. Ànd ak loolu mu ne lu mat la, dara ci lu wàññeeku newu ci. Xarisun aleykum azizun alayhi ma anittum. Mu ne xarisun aleykum ay ala hidayatikum wa inqaadikum min annar.
Ku xër la lool yonent bi ci yéen, ci lan? Ala hidayatikum, ci ngeen dal di gindee ku jub, muccal leen tamit ci safara, muccal leen tamit ci safara. Looloo tax nit du xër, nit du xër ci daawa, ci woote ba dab yonent, déedéet. Wala rasihim, ki ci jiitu tamit mooy kan? Yonent bi salaam. Nit mënul xër ci woote, ci wasaare lislaam, lislaam jaral ko, lislaam lan jaral ko ba mu dab ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Loolu moo mënta nekk ga. Waaw, loolu jàngal lenn tuuti ci siira yonent bi nga xool. Waaw, amul guddi, amul bëccëg, amul benn waxtu, amul benn waxtu. Te ñu ne loolu dafay wane tey ji tey ba léegi ni kii Yàlla moo ko yónni. Xoolal diir bi ko Yàlla yónni, diir bi mu nekk yonent ñaata at la? Yàggul. Ak xoolal li mu yenu woon yépp, lu mu yenu woon yépp, ànd ak loolu dara manqué wul, dara manqué wul, dara dara manqué wul. Li nga nekk yow nekk na ko, lépp loo nekk rek nekkoon na ko. Ànd ak loolu tegoo tamit leneen, mu tegoo tamit leneen. Waaw, da nga nekk pap, nekkoon na pap comme yow. Waaw, da nga yor ay doom, yoroon na ay doom comme yow. Waaw, da nga nekk imam, nekkoon na imam. Jihaad, doon na jihaad. Lépp, poste yépp amee na ko. Waaw, waaye ànd ak loolu dara dara wàññeeku ci. Lu nekk rek jooxee na ko, taxawee na ko gën jaa mat ji, gën jaa mat ji taxawaay. Wa bil muminina raufur rahim, mu ne ay rafatuhu wa rahmatuhu xaasatun bil muminin, ñeewanteem ak yërmandeem lu ñu jagle woon lan la? Ñu gëm ñi. Waaw, ñu gëm ñi. Kama anna xilzatahu wa shiddatahu ala alkafirin, comme nu mu nekkee tamit ni taraayam ñu ngi ko jëmale woon ci lan? Ci lan? Ci ñu weddi ñi, ci ñu weddi ñi. Qaala wa maana shahadati anna Muhammadan rasulullahi taatuhu fi ma amara. Amma maana sens shahada anna Muhammadan rasulullah, ñeenti mbir la. Bi ci jiitu mu ne mooy taatuhu fi ma amara, topp ko ci lépp lu mu digle. Moo tax mu ne wa qad taqarrara wujubu taatihi bilkitabi wa sunna, wa qarana subhanahu taatahu bi taatihi fi gayri mawdiin min kitaabihi, wa man asaahu faqad asa Allah, wa man asa Allah falahu naaru jahannam. Ne war na lu sax la, war bi mu war topp ko moom yonent bi alayhi salaatu salaam. Looloo tax borom bi azza wa jalla lënkale topp ko moom ak topp yonent bi ci lan? Ci ay béréb yu, ci ay place yu bëri, ci lan? Ci Alquranul Karim. Ngir topp ko mooy topp Yàlla, topp ko mooy topp Yàlla. Waaye tamit mooy ko tamit mooy kan? Mooy mooy Yàlla. Moo tax mu ne wa man asaahu faqad asa Allah, ku ko mooy Yàlla nga mooy. Waaye nag wa man asa Allah fa lahu naaru jahannama waliyaadu billah. Moo tax al imam Ahmad rahmatullah alayhi mu ne nazartu fi lmushaf, mu ne xool naa kaamin bi yépp jàng ko, mu ne gis naa topp yonent bi alayhi salaam ci lu tolloog 27 béréb mu koy bamtu. Waaw, Cheikhul Islam rahmatullah alayhi mu ne xool na ci mushaf bi ba léegi mu gis ci lu tolloog 30 place, 30 place yi nga xamante ne borom bi azza wa jalla lu muy fay wax rek mooy lan? Waral bu muy waral topp lan? Yonent bi alayhi salaam ci li muy santaane, ci li muy santaane. Topp ko, mu ne wa topp ko mooy topp Yàlla. Wa taatuhu fii ma amara. Yonent bi alayhi salaam digle na ay mbir yu bëri, imma lu mu digle mu nekk loo xamante ne moom lu war la, wala imma lu mu digle mu nekk li nga xamante ne moom lu ñu sopp la. Ñaar yépp nag dafa war Topp ko ci. Ñaar yépp dafa war nit ki daal di ko ciy topp. Dee topp ko rek lan ci lan ci yu war yi, bàyyi lan yu ñu soppi. Ngir lan? Ngir yu ñu soppi yi, borom yi dëppoo nañ ni loolu moom lu ñu digle la lan shar'an, lu ñu digle la shar'an. Taatuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma axbara. Dëggal ko tamit alayhi salaam fi ma axbara, ci lépp lu mu xibaar. Fa huwa sadiqu almasduq sallallahu alayhi wa sallam wa aminu llahi ala waxyihi, fa kullu shay'in axbara bihi fa huwa xaqun wa sidqun la kadiba fihi wala xulf. Ne moom yonent bi alayhi salaam mooy ki dëggu, ki ñuy dëggal, mooy tamit ki Yàlla wóolu ci lan, ci kàddoom bi nga xamante ne bëgg na mu yegg ci ay jaamam. Lépp lu mu xibaare dëgg la, dëgg la. La kadiba fihi wala xulf. Bu nekkee lu jiitu dëgg la, bu nekkee tamit lan luy ñëwi, loolu tamit dëgg la, loolu tamit dëgg la. Loolu tax borom di wax ñu ne at taraddud fi lxabar yata'atta xiina yakunu alxabar sadiqan mimman yajuzu fihi lan aljahl walkadibu wal ayyu. Nit ki xabar bi nga war a sikk sàkk, ne xabar bi nga war a sikk sàkk mënta ñàkk xabar boobu dikk ci jëmm ji nga xamante ne moom ñetti mbir mu ngi ci moom, wala boo gis nga ci moom benn ci ñetti mbir yi: aljahl wal kadib wal ay. Aljahl, kadib ak ay. Aljahl, réer, ku xamul, kooku lu mu la mën a xibaare ba nga gëm ko? Aljaahil, ku xamul, kooku lan la mën a xibaare ba nit ñi daal di koy dëggal? Koo xamante ne moom yakzib, kooku tamit ba léegi li muy xibaare kenn mënu koo dëggal. Waaye tamit ki nga xamante ne moom tamit wax ji, kalaama bi lan leerul, kalaama bi leerul, wax ji leerul, day wax kenn du xam lu mu wax, kooku tamit lan mën ngaa sikk sàkk ci lan, ci li muy wax. Ñett mbir yépp nag dàqu tamaaman ci kan? Ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Al jahl wal kadib wala ay, ngir al jahl, réer, safaana mooy lan? Al ilm. Xam na wala xamul? Xam na kay. Aha. Al kadib safaana mooy lan? Al sidq, moo gën a dëggu ci ñuy dëggu. Al ay safaana mooy lan? Al fasaxa, moo gën a leer wax ñuy ku leer wax. Wa tasdiquhu fi ma axbara wa ijtinaab ma anhu naha wa zajar, wa ijtinaab ma anhu naha wa zajar. Mu ne qaala taala: wa ma ataakum rasulu fa xuzuuhu wa ma nahaakum anhu fantahu wattaqu llaha inna Allaha shadidul iqaab. Lépp lu Yonent bi indi, jël leen, lu leen tere, bàyyi leen. Wattaqullah, ragal leen Yàlla, inna Allaha shadidul iqaab, ngir Yàlla ku tar mbugal. Borom bi azza wa jalla bi mu waxee nit ñi la Yonent bi indil lan, jël leen, li mu tere bàyyi leen, wattaqullah, ragal leen Yàlla. Lan moo indi loolu? Lan moo indi ragal Yàlla bi gannaaw loolu? Lan moo tax ba Yàlla da mu ne wattaqullah, gannaaw bi waxee lan, lu mu leen indil jël leen, lépp leen dikkee jël leen, lu mu leen lan tere bàyyi leen? Ngir lan? Yem ci li mu indi, yem ci li mu indi, ci def li mu indi, bàyyi li mu tere, yem ci dong. Loolu min alaamaati taqwa, loolu dafa bokk ci màndarga gëm Yàlla. Kooku mooy ki gëm Yàlla, bi maanaam ci yem ci li yonent bi indi. Loolu mooy, loolu màndarga gëm la. Mais am naa ku yemul foofu, xëcc yeneen mbir, xëcc yeneen mbir, fu nekk nga xëcc indi teg sa kanam jaamu Yàlla, loolu du màndarga la, loolu du màndarga ragal Yàlla. Inna Allaha shadidul iqab.
Wa qala alayhi salatu wasalaam: ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa ma nahaytukum anhu fajtanibu. Lu mu leen digal, fa'tu minhu mastata'tum, dikkee leen ko ni ngeen li ngeen ci mën. Wa ma nahaytukum anhu fajtanibuhu, la ma leen tere bàyyi leen. Dalilun ala anna kulla kaffin fa huwa mustataa. Lépp luñ tere lu nit mën a bàyyi la, lépp nit mën, lépp lu Yàlla tere, loolu lu ñu mën a lan, lu ñu mën a bàyyi la. Tere bu nekk lu ñu mën a bàyyi la, ngir waxul lan maa nahaytukum anhu lan, def leen ci li ngeen, bàyyi leen ci leen li ngeen mën, mastataatum, déedéet, déedéet. Ñu jàngee tamit ba léegi ni al awamir, ni sharia bi, al awamir, santaane yi moo gën a bëri fuuf lan tere yi. Santaane yi moo gën a bëri fuuf tere yi. Tere yi kenn mënul def lépp, mënul nekk ga tere yi la santaane yi kenn mënul matal santaane yëpp. Waaw, kenn mënul matal santaane yëpp. Wa an laa yubada allahu illa bima sharaa. Mu ne laa bil ahwa wal bida'i, fa inna al asla fi al ibadat at tashri' wa kullu bidatin dalala. Wa hada maana shahadati anna Muhammadan rasulullah. Mu ne bul jaamu Yàlla ci la ay bànneex bakken, déedéet. Ngir lan? Ngir liy cosaan ci jaamu Yàlla mooy li ñu yoonal, la ñu yoonal. Wa kullu bidatin dalala, bépp bidaa réer la. Amul bidaa xasana, am mustaxsana, amul. Bépp bidaa réer la. Donte nit ñi ñu ngi wax lan bidaa xasana am na. La tax jamono yi paase rek da nga doon dégg ay nit ci internet bi fépp ñuy wax bidaa rafet am na, wax lay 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 yu bëri. Waaw, ay nit tamit jóg tamit di leen tontu, waaye ñoom it mënuñoo tontu. Ay nit jóg di leen tontu, waaye ñoom it mënuñoo tontu. Waaw, waaw. Ngir lan? Ngir tey ji tey ñiy wax tey ji bidaa bu rafet am na, da ngay gis dañ lay xëccal benn aaya, aaya Yàlla wax na nangam, kazalika naqussu alayka min anba'i rusul, wax ñu xëcc dalil xadis, ñu indi beneen xadis, man sanna fi lislam sunna xasana, wax xadis. Waaw, après bu ñu paree foofu rek, foofu moom duñ fa yàgga, boo seetantelee seen waxtu, bu ñu paree foofu rek ñu sotti ay wax. Ibnul Qayyim wax na, Ibnu Taymiya wax na, béréb sàngam wax na benn wax fii, indi la benn doggitu wax, Saxaawi wax na, kii wax, wax, wax. Waaw. Ñi leen di tontu, maal asaf ñoom it seen ishkaal fu mu nekk mooy fu ñu waroon door ak ñoom, doore wuñ ak ñoom foofu. Moo tax lan wax ji bëri. Balaa ñoo lijjante kalaam Cheikhul Islam lu mu wax, wala balaa ñoo lijjante kalaam bi nga wax as-Saxaawi wax na, wala kalaam keneen wax na, na njëkk lijjante li nga istidlaal ba pare ci lan, ci téere Yàlla ak sunna ba pare, balaa ñoo jàll leneen. Kaay aay yi nga wax, ñu taxaw ci, ñu xool ndax ci gàmmu lay wax, ndax ci gàmmu lay wax. Kaay xadis bi ngay wax, man sanna fi lislaam, kaay ñu xool ndax loolu bidaa lay wax wala sunna lay wax. Yow xale boobu dégg mu ngi ci am lan la ba pare. Nañ yem foofu ba pare, nañ yem foofu. Waaw. Fa gannaaw loolu tey ñii nga istidlaal, awalan yow mosoo istidlaal seen wax. Ñii muy wax, waa ji ñi mu doon wax, ñooñu moom musul tënku ci ñooñu seeni lan, seeni jàngale ba foofu. Ay wax yi ñuy jël rek, te wax yooyu boo ko toppee, wax yooyu boo ko toppee benn par benn, imma wax ji day ñëw, duñ la wax fu mu kalaam bi, wax ji lan, fi mu doore ba fi mu daanu, benn dogit lañ la ci jox. Xamoo lu muy nettali lan la. Léeg-léeg mën nekk wax joo xamante ne boo ci delluwee béréb bu ñu koy wax, doo ko gis foofu ga.
Am na masaadir yi ñuy joxe, boo fa delluwee xool ko sa bët, doo ko mës a gis foofu. Yenn nga dellu foofu gis foofu, da nga gis wax ji, waaye wax ji nettaliwuñu ci wax ji li fi mu tàmbalee ba fi mu jeexale. Nit buy tuxal waxalam, nit buy tuxal waxam ci mbir yu mel ni, tuxalal waxam lan bi kaamilihi yépp, mais doo jël benn dogit rek ñëw dal di koy wax. Ñu ëpp ci ñoom taqsim bii noonu, taqsim bidaa ñuy wax na loolu, ñoom liñ ci namm mooy lan? Ban bidaa? Bidaa ci woon làkkinu arab lu ñuy wax, moom la ñuy taqsim lan ci lan waajiba, mustahabba, makruh. Mais nam kenn ci ñoom nammul bidaa ci lan ci diine. Kenn ci ñoom nammul bidaa ci diine. Kullu bidaatin dalala. Wa hada maana shahadati anna Muhammadan rasulullah. Wa min tariqi luzum la rayba annaha taqtadi al iman bihi wa tasdiqahu fi ma axbara, taatahu fi ma amara, wal intihaa amma naha anhu wa zajara. Lu muy waral nag tey jii tey mooy seede bi, lu muy waral ci loo xamante ne sikk sàkk nekku ci, mooy ñeenti mbir yi nga xamante ne lim na ko fii. Waaw, loolu li seede bi lu muy waral la mooy dëggal, topp, bàyyi ak jaamu Yàlla ci lan sharia bi nga xamante ne bàyyi na ko fi alayhi salaatu wasalaam. Wa an yuazzam amruhu wa nahyuhu wala yuqaddam alayhi qawlu ahadin, mooy màggal ay santaaneem alayhi salaam, li mu santaane nit ñi daal di koy màggal, li mu tere tamit mu rëy ci kanamu nit ñi, ñu bañ koo lan, ñu bañ koo soofantal, bañ koo tuuteel, ñu bañ koo soofantal, bañ koo tuuteel. Waaye tamit bañ a lan jiital waxu benn doomu aadama ci kaw waxam moom alayhi salaatu wasalaam. Wala budda min an nutqi biha min al amal bima dallat alayhi, fa qawluha bil lisaan duna al amal bima dallat alayhi la yasiru bihi min ahli shahadati, min ahli shahada anna Muhammadan rasulullah. Mu ne mënta ñàkk nag a nutq, wax ko sa làmmiñ, waaye tamit jëfe tamit lu muy tettale, ngir qawluha bil lisaan duna al amal bima dallat alayhi, wax ci làmmiñ rek Muhammadun rasulullah ci lu dul jëfe kàddu googale lu muy tettale, loolu boromam bu ci yemee doom mënta bokk ci ñooñu ñi nga xamante ne seede nañu ni Muhammad Yàlla moo ko yónni. Kama anna qawlahu la ilaha illa allah biduni al amal bima dalla alayhi la yasiru bihi min ahli shahadati an la ilaha illa allah ala al xaqiqa. Mu ne nekk noonu ba léegi baatu laa ilaha illa allah bu nit ki yemee wax ko ci làmmiñam dong ci lu dul muy jëfe baat boobu li muy waral ci moom, mënta bokk tamit min ahli shahada, munu ci bokk. Fa awalu ma yajibu ala insan an ya'lama bi qalbi ilma yaqin wa yantiq bi lisanihi bi shahadatayni wa ya'malu bima dalat alayhi. Lu njëkk war ci doomu aadama an ya'lama bi qalbihi ilma yaqin, mu xam ci xolam lan xam-xam boo xamante ne kóolute la, mu tudd ci làmmiñam ñaari baatu seede yi, waaye lan mu daal di jëfe ñaari baat yooyu lu ñuy war. Wa dalilu salaati wa zakati, dalilu salaati wa zakati wa tafsiru tawxid qawluhu taala: wa ma umiru illa liyabudu Allaha muxlisina lahu ddin xunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zakata wa dalika diinu alqayima. Mu ne qawluhu wa dalilu salaat wa zakat wa tafsiru tawxid, mu ne ay dalilu salaat wa zakat fa innahuma ruknaani min arkaani diin alxamsa allati la yastaqimu islaamu abdin illa bihima. Wa kaza fi l aya tafsiru tawxid aydan huwa al asaas alladi la yastaqimu islaamu abdin illa bihi. Tettal ci julli ak zakat, mu ne ngir as-salaa ak zakat ñaari ponk lañu min arkaani diin alxamsa, ci ñaari ponk diine yi nga xamante ne juróom la, allati la yastaqimu islaamu abdin illa bihima, ngir islaam doomu aadama du mën a jub, du mën a baax lu dul ñoom ñaar dañ fee nekk. Waaye tamit mu ne aaya bi ba léegi ñëw na di wane lan tafsiru tawxid, di firi tawxid.
Ngir at tawxid mu ne wal asaas alladi la yastaqimu islaamu abdin tamit illa bihi. Ngir ba léegi doomu aadama islaamam, njulliteem du mën a wér, du mën a jub lu dul moom it dafa nekk. Qawluhu taala: wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisina lahu diin xunafaa. Mu ne ay wa ma umiru alladina kafaru illa li yuwaxidu llaha wa yufriduhu bil ibada xunafaa mailina an il adyaani kulliha ila diini l islam. Digaluñu ñi nga xamante ne weddi nañu lu dul ñu kennal Yàlla ci jaamu, lu dul ñu kennal Yàlla, kennal ko ci jaamu, jéng bàyyi bépp diine bu wuute ak diine l'islam. Mu ne qaala Ibnu Abbas: ma umiru fi tawrat wal injil illa bi ixlaas al ibada lillah muwaxidina. Ibnu Abbas mu ne ma umiru fi tawrat wal injil, digleful nit ñi ci tawrat ak injil illa bil ixlaas, illa bi ixlaas al ibada lillah, lu dul sellalal Yàlla jaamu gi, kennal ko ba léegi ci jaamu. Mu ne wa qaala taala: wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu la ilaha illa ana faabudun. Wa hada tafsiru tawxid. Wa yuqimu salaa, mu ne ay yuqimu salaa al maktuba, taxawal julli bi nga xamante moom farata la, bi arkaaniha wa waajibaatiha fi awqaatiha, ci ay ponkam ak i wareefam, waaye tam def ko ci waxtu yi. Wa yu'tu zakata inda maxilliha, wa hada huwa dalilu salaati wa zaka. Waaye tamit joxe azaka, def ko ci palaasam, maanaam jox ko ñuñ ko war a jox. Wa annahuma ruknaani min arkaan islam, ni sola ak zaka dafa bokk ci ñaari ponk lañ ci islam, la yastaqimu bidunihima, wa kathiran ma yaqrinuhuma taala fi kitaabil aziz. Bëri na lu Borom azza wa jal di lënkale diggante ñaari jaamu Yàlla yi ci téeréem bu tedd bi la. Wa zalika diinu alqayima, wa zalika diinu alqayima. Mu ne ay alladi umiru bihi fi hadihi al aya alkarima huwa almillatu wa shariatu almustaqima. Ni nit ñi lañ leen digal ci aaya bi, ci aaya bu tedd bi, mooy yoon ak sharia bi nga xamante ne moom bu jub la, bu jub la. Moo tax haadi al aaya, aaya bu màgg la. Wa ma umiru, ba léegi doomu aadama yi fi saairi sharaai, ci lépp ci lu Yàlla yoonal, digaluñ fa nit ñi lu gën a mag lan illa li yabudu llaha lan muxlisina lahu din xunafa, ñu jaamu Yàlla, kennal ko jaamu ñu koy jaamu, bàyyi sore jeng lépp lu wuteeg diine tawxid. Wa yuqimu sola, taxawal julli, wa yutu zaka, ñu joxe azaka. Wa zalika diinul qayima. Wa zalika lan? Tawxid ak lan? Sola, zaka mooy diine lan? Alqayima, bu jub, almuusil ila jannati naim, mooy diine bi nga xamante ne moom mooy yeggee doomu aadama fan aljanna. Wa ma siwaahu, diine bu amul tawxid, amul sola, diine boo xamante ne laa yaamur bi tawxid, yaamur bi shirk, diine boo xamante ne du la digal nga jébbalu ci Yàlla, nga jox sa bopp Yàlla, da lay digal ngay jox sa bopp ay doomu aadama ni yow. Diine boo xamante ne du la digal nga jël sa yaakaar wékk ko ci Yàlla, ngir mooy Yàlla moo kiy xettali jaam yi, waaye da lay digal nga jël sa yaakaar wékk ko doomu aadama. Diine boo xamante ne du la digal ngay tiit ragal Yàlla, waaye sa tiit jagleel ko ñi nga xamante ne suuf féete neen kaw, faatu nañ, ñooñu ngay tiit, ñooñu ngay ragal. Diine boo xamante ne amul sola, amul yuqimu sola, amul julli. Boo jullee sax jàpp nga ni julli moom ba léegi am na ñoo xamante ne bu la neexee duñ ko def, boo jullee sax sa julli baaxul. Julli boo xamante ne, diine boo xamante ne amul zaka, leneen lañ koy tuddee, ay yeneen tur lu ñuy jël, du zaka, ah, ay cadeau comme ni ñu ko tuddee hadaya. Déedéet, amul zaka, ay hadaya li ñu xam.
Lii mooy diine, wa dalika diinul qayyima. Leneen lu dul lii turuqun ila al jahim, kama qala Sa'di. Leneen beneen yoon bu amul lii, wallahi safara la jëme borom. Ngir Yàlla moo wax lii diinul qayyima, lii mooy diine bu jub. Fu muy tàqale ko nit ki, fan lay tàqale ko nit ki? Fan? Biir aljanna. Amul tawxiid, shirk moo fa am. Amul topp yonente bi, xamuñ yonente bi, xamuñ yonente bi, bugguñu ko xam. Leneen li ñuy topp, ñeneen li ñuy topp, ñeneen li ñuy roy. Amul julli, amul woor. Fu mu jëmee boromam? Fa turuqun ilal jahim. Ay yoon la, ay yoon la, du benn yoon, ay yoon la. Ngir yoon bi nga xamante ne moom mooy jëme, moom mooy yoonu texe, moom benn la ga. Waaw, yoonu texe benn la, waaw, yoonu texe di moom kenn mënu koo lim, yoonu texe di kenn mënu koo lim. Fa turuqun ila aljahim. Wa dalilu siyaami, wa dalil alsiyaam qawluhu taala: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Mu ne ay wa siyaam fi lluga al imsaak, wa fi sharci mu ne huwa al imsaak an al akl wa shurb wal jimaa ma an niya fi waqtin maxsuus min shaxsin maxsuus. Mu ne koor fi luga, ci làkkinu arab, mooy lan? Téye wala tëj, téye wala tëj. Wa fi sharci mooy téye sa bopp, téye sa bopp ci lekk ak naan ak sëy, ànd ceeg yéene ci waxtu bi ñu xam ak tamit ci jëmm yu ñu xam. Ci waxtu bi ñu xam, fi waxtin maxsuus mooy lan? Min tuluil fajr ila gurubi shams, fi waxtin maxsuus, ci weer Ramadan. Min shaxsin maxsuus mooy lan? Al mukallaf, al aqil, al muslim, islam, xel, mukallaf, waaw, mën ko. Amara taala ibadahu almuminin min hadihi al aya bisiyam lima fihi min zakati nufus wa tathiriha wa tanqiyatiha min al axlaaq alradia wal axlaaq alrazila. Wa furida fi sanati thaniya min alhijra. Wa dakara taala annahu faradahu wa awjabahu alayhim kama awjabahu ala man kana qablahum, falahum fihi uswa. Qala shaykh lislam: kanu ya'rifunahu qabla al-islam wa yasta'milunahu, kama fi sahihayni: yawmu ashura kana yawman tasumuhu Quraysh fi ljahiliya, fi ljahiliya. Ne Borom bi azza wa jal dafa digal jaam yi ci aaya bi ci koor, ngir koor dafay sellal bakken yi, di laabal bakken yi ci lépp li nga xamante ne dafay jaxasoog moom ci ay mbir yu suufe wala boog ay jikko yu wàcc, yu suufe. Ba léegi ñu ngi ko farataal ci atub ñaareel gannaaw gàddaay. Ni moom Borom azza wa jal wax na ni da koo farataal ci jullit ñi comme nu mu ko farataale woon ci leen, ci ñi leen jiitu woon, ngir ñu royee ci ñoom, ñoom ñu nekk ci ñoom ay royuwaay. Loolu tax mu ne qaala cheikhul islam: kaanu yaarifuunahu qabla al islam. Lu jiitu islam xamoon nañu koor, waaye tamit doon nañu woor. Mu ne kama fi saxiixayni, mu ne yowma ashura kaana yowman tasuumuhu Quraysh fil jahiliya. Quraysh doon nañu lan? Woor bis ashura ci jamonoy cedd. Hada wallahu aalam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.